Dikkati naa gatsa gatsa gi moom mënta ñàkk ci mim réew. Tribune yéene kaay ne ma confrontation diggante président Macky Sall ak waa opposition bi mënta ñàkk, ndax Sall nag yoon wii mu jël, yoon wii yoonub ñetteelu mandat la, kenn mënu ca lenn. Moom président Macky Sall nag, bés buñ tabaskee ba nuppi, 2 minutes pour lire l'essentiel naan ko déet, neel bu ñenn ñi tabaskee ba nuppi, ndax tabaski ren gi moom ci loxol Yàlla la tegu nam ca daan tegoo, waaye ren dafa jéggi dayo. Jaay kartu xar yi nee ñu andi nan aslëf, waaye client bu ko jënd ci boppam amul. Vox Populi naan kon monte premier ministre Amadou Ba nee na xar fees na dell ci daral yi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan ko déet, xar am na ay benn benn ci daral, waaye askan wi ci boppam ñoo ndóol, amuñu luñ ko jëndee. Dëkk bi metti na ba maar day taali, góor-góor yaa ngi wi ñaaroo boor bu ne. Ren jii ku ne mën naa génne xobbet jënd xar bariwul. Las naan kon monte ña nga naan day 7000 milliards loolee nag lan daal di yokk ci budget ren gi. Le Quotidien naan kon may ma foofu, maa mën maa ëpp doole. 2 minutes pour lire l'essentiel naan leen lu ngeen am am doole, xam leen ni tabaski ren ji Sénégal musu koo dund ci métti. Tabaski ren ji li góorgóorlu ak askan wi di dund, ma ne la Sénégal musuñu koo dund ci ñàkk, musuñu koo dund ci ndóol, musuñu koo dund ci métti, musuñu koo dund ci tabaski goo xam ne ku ne ngi sa ngéem jàpp ne ren ji bu baaxee Yàlla. Tribune naan kon rax ci dolli ñuy tabaski di ngéem bu waale nag fas yéene songanteeg Sall ngaari lam tooro Bourguédé, ndax nag loo ci mënti déggit confrontation mënta ñàkk. Moom président Macky Sall def na ay calculam daal ci dialogue bi, xool nam ko neexee moom Sall mu defee ko ni, maanaam ñetteel bi mandat mu imposé nu ko. El Hadji Dia ci Le Point yéene kaay naan ko déet, imposé wuñ ko de, ñun ay militant am ci boppam ñoo fas yéene solu fu président Macky Sall nekk ñu fekk ko fa, lonk ko mandat bi nag ne ko da ngay doon candidat. Tribune yéene kaay naan kon dana ko wex wala président Macky Sall bés bu ne candidat la ñetteel bi yoon ci réew mi mënta sedd ci mim réew, xeex rek. Xam nga président Macky Sall dafa wooteeb dialogue am, ci dialogue boobee moom Sall ngaari lam tooro buur gédé mu daal di fay tër Ousmane Sonko def ko nagub sarax bi. Xam nga dialogue bi laa ne la troisième mandat Ousmane Sonko du bokk moo ko tax a jóg. Tribune yéen a kaay na sacrifié nañu Ousmane Sonko, waaye tër ga ñu tër Sonko du luy jàlle noonu de. Wal Fajri mel ni ku naan kon dangaa xamul kii di Ousmane Sonko, kii di Khalifa Ababacar Sall, kii di Karim Meïssa Wade, ba ci président Macky Sall sax laa ni la ci élection présidentielle yi ci sursis la ñu nekk, seenu bokk Yàlla la wóor. Tribune yéen a kaay na taale ko président Macky Sall bu bëgg ñetteel bi mandat daal di tiim Khalifa muy ree, Ousmane Sonko di ko ree, Bougane Gueye Dany di ko joxoñ baaraam mel ni ku naan kon attention président. Mimi Touré ngay ree ànd ca Karim Meïssa Wade ca wet ga. Tribune yéen a kaay naan lii Sall ngaari bu ko bëggee yàq du ko jig, ndax askan waa koy songu naan kon du fi amee. Yéen a kaay des média bi mel ni ku naan leen xanaa du ngeen xool Sall day bëgg-bëggam ci réew mi, ma ne la bés bu matee Ousmane Sonko du bokk te moom candidat lay doon. Askan wi nag ñu ngoogeeg seen cëggal guy nan bàyyi nag président Macky Sall mu doxal déroulé, su déroulé réew mi danañ àgg foo xam ne dana metti ci ñun wala. Xam nga dañuy jooy tabaski goo xam ni metti na, di jooy réew moo xam ne ndóol na ba egg ca lool ga, di jooy askan woo xam ne dundutuñu daanaka, askanu Sénégal boo xam ne ña nga naan daanaka 1 million ci ndóol la ñuy dund, lekkuñu naanuñu. Yéene kaay bi naan man nan bàyyi Sall mu déroulé, da ngeen dund lu raw loolu fuuf fuuf. Tribune naan booba Bougane Gueye Dany nga naan jox leen ma réew mi, ndax nag président Macky Sall mi koy salfaañe suñuy àq ak yelleef Sall daal di tël. Ku wax lu ko neexul yaa ngi ci kaso bi, ku xalaatee sax fu ko neexul moom président Macky Sall amaana yaa nga jëm Rëbës. Bougane Gueye Dany ne moo tax ma sol samay dàll di ko wili pande nag ci kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi yëpp. Démb maa nga woon kër grand sëriñ bu Ndakaaru Pape Ibrahima Diagne, fekk fa nag ay kilifa ak lébu yoo xam ne wax naa leen la nga xam ne Sénégal moom lay dund ci jafe-jafe ak jaxaan ak nga xam ne Sall teg nañu ko. Njiital gëm sa bopp naan kilifa diine yi président Macky Sall li mu teg askan wi Sénégal attanu ko wala. Moom grand sëriñ Pape Ibrahima Diagne naan kon doxalal seet si gii nga ma seet si bëgg naa ci, ndax nag dëgg-dëgg wane nga ni ku bëgg sam réew nga, tak jaar-jaar nit mënu koo taxal. Fii nga yegg si tey yaa fi andi sa bopp, sos nga ay liggéey ci réew mi, ay ndaw di ci liggéey, jébbal ndaw yi ay xëy. Kon koo xëy jox ndékki boo ko diggee añ war na la gëm. Di la xamal ni suñu diggante weesu na ab xaritoo. Maa ngi lay ñaanal ci li nga bëgg ci boppum réew mi nga am ko. Ñoo ngi lay suivre te am nañu gëm-gëm ne bés boo jotee réew mi Sénégal daal dina wuuteeg bu tey wi. L'Enquête Quotidien naan Touba daal bëgg na Sénégal bu waroo ak bu nii. Serigne Mountakha Mbacké daal di xamle ni boo demee ba Italie laa ni la capitale ba Rome la tudd, ca capitale boobee dafa am kilifa diine goo xam ne dafa jiite ab état foofee, ñu bàyyi koog ca gël guyam. Kilifa diine googee lan la ëppalee Serigne Touba ba Serigne Touba mënta am titre foncier fii ci réew mi? Moom Serigne Mountakha ne loolee la bëgg président Macky Sall def ko. Tribune mel ni ku naan kon président Macky Sall day fi mu ne lu dul na li adversaire talu ko. L'Observateur naan kon na geesu ñi nga xam ne ay sénégalais lañu nekk ca Makkatal mu karam di fi dund jaxannama goo xam ni maar day taali. Yéene kaay bi naan kon ñett ci sénégalais nee ñu faatu nañ ca. Gannaaw loolu yow président Macky Sall yëgal ni sénégalais yaa ngay dund lu métti ca Makkatal mu karam. Ay téeméeri téeméeri sénégalais yoo Xam ne dañu doon wëndeelu ci naaj wu tàng wu min na wi ni ki démb. Amuñu ku leen teg loxo, amuñu ku leen orienté, amuñu kenn koo xam ne mënees naa wax ak ñoom. Añ ba mu jotee, ma ni la ci barget lan jël benn ngëbub ceeb jox leen. Reer woo xam ne ba 11 heures ci guddi mën cee jot. Mag ña deew ak xiif, ñay lox di lox. L'Obs naan man voyagiste privé yaa ngay naqarlu, ujaaju sénégalais di naqarlu ñàkk taxawu goo xam ne commission bañ leen booleel bu délégation bi taxawu na leen. Délégation bi nag daw ay responsabilité am, réer mër ujaaj yi. Ujaaj sénégalais ca màkk di dund maar day taali. Réew mi mel ni ndumbelaan. Mu mel ni Sénégal nag néew fi doole tax dafa mujj doon tooñ. Fàttaliku leen coowal 1036 kilogramme yu cocaïne yi nga xam ne jàppoon nañ ko fi. Yéeni kaay bi naan man 12 nit lan ci yóbbu woon ca chambre criminelle ya. Ña nga xam ne ay nasaraan lan ca woon, di ay allemand ak italien, ñoom daal bàyyi nañ leen ñu ñibbi ndànk. Bal tàkkul, sagar xeeñul, génne nañu leen. Coow la nag mooy sénégalais yi nga xam ne taxandoo woon nañ leen ci mbir ma ak ñoom, ñoom ñoo des ci kaso bi. Réewum Sénégal di ndumbelaan, néew fi doole, di tooñ. Vox Populi naan booba Sall ngay waajal boppam. Matériel bu l'armée bi gannaaw ban ko renforcer, nit yi ci boppam andiwaat nañ leen. Ña nga xam ne summi woon nañu leen, l'armée bi neen dañ leen di delloo si waat ci seenu giir. Lan la président Macky Sall di waajal ci réew mi? Libération yéene kaay naan kon ak lu mu mën a waajal, na xam ni day réew mi ñaawteef yaa ngi koy yàq yaxeet. Fii ci cité Cyprès ni ki démb, benn jakartaman moo sànni benn mbuus ci benn poubelle. Gannaaw ban yëree mbuus mi xool ko, te lañ gis ni kat waa ji ab liir la fa sànni. Ban saytoo la ñu xam ne liir bi dafa juddu, ñu faat ko ba pare, daal di ko def ci mbuus, daal di sànni ca poubelle ba. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Balde Abdoulaye Diouf.
Xam nga, depuis quelque temps dafa am drogue yoo xam ne moo ngi génn Sénégal, drogue yoo xam ne lu mel ni volet, drogue yoo xam ne lu mel ni cannabis électronique bi, c'est des drogues en vogue. Donc volet boobu bi mu ñëwee Sénégal, ñu ñoo fa ñëw. Ecstasy boobu bi mu ñëwee fii, dafa ñëw sous forme de volet, et que volet bi, les gens on lui ont donné cette capacité effectivement de pouvoir boo ko jëlee di tenir toute la nuit, mais surtout ñu lié ko ak amour, ñu lié ko ak sexe. Par conséquent, ñooñu nga xam ne ils sont plus actifs sexuellement ñoo koy gën a rechercher, parce que ils pensent que bu ñu ko jëlee danañ mën a performant sur le plan sexuel, mais aussi sur le plan de l'endurance pour mën a fecc ci boîte de nuit ak yooyu. Beneen affaire bi nga xam ne mooy c'est cannabis électronique bi, comme dafa rafet, bu ñu ko téyee noonu di ko toog, seen parents yi du ñu mën a xàmmee ni yambaa la ñuy tux et que dañ koy paasante, ce qui fait que bu ko benn xale xamee, da koy découvrir loo ay xaritam. Produit yu bees yooyu tax na ba ñu am consommateur yu bees, dañu am ay ñoo xam ne donc ay population yu bees la yoo xam ne ñëw nañu, et que loolu il faut que ñu tenir ci compte suñu bëggee intervenir facilement.
Nee na xeexum xeetu sinébar soose nag faw mu nekk lépp, ñëpp ku nekk dugal sa loxo bu ñu bëggee nag daal di si am ndam. Ñu teew lay kàddu.
Réponse bi, premièrement d'abord, réduction des risques bi, il faut que ñu gën ko dooleel. Defe naa ñu ngi ciy liggéey, parce que bu njëkk ba CEPIAD rek la amoon ca Fann, léegi mu ngi am hôpital Thiaroye, léegi programme boobu mu ngi am Mbour, programme bi ñu ngi koy bëgg a yaatal Kaolack ak Ziguinchor. Mais aussi ñu ngi permettre organisation communautaire yi mel ni Jacques Chirac, ñu ngi leen di permettre ñu am ay programme di ci intervenir, di mettre l'accent sur les droits humains, di mettre l'accent sur les différents services yi nga xam ne mooy services yi programme réduction des risques war a am. Beneen affaire bi mooy approche communautaire bi, mooy coalition communautaire antidrogue yi. Lu am solo la, parce que pour man li adage bi wax ni loo ma defal lu dul nga def ko ak man, da nga ko def contre man, dëgg la. Et par conséquent, communauté bi nga xam ne ñoom ñooy expert de li xew ci biir quartier yi, ñoom ñooy expert ci li xew ci biir koñ yi, il faut ñu boole leen ci réponse bi.
Dafa wax dëgg sax jëm ci xeetu drogue de synthèse yooyu ñuy wax volet yeex li ñu ko nemmeeku, xale yi di ko paasan nu mu leen neexee. Xeex bi il faut ku nekk jàpp ci.
Il faut ku ci nekk jàpp ci, commencé ci borom kër yi, commencé ci biir école yi, commencé ci ku nekk. Parce que gis nga drogue yi ñuy wane nii, man de maa ngi koy doog a gis nii, mais ci image dafa xaw nuroog tàngal. Te yàgg nañu di alerter ne élèves yi ci biir daara yi, ci biir collège yi, ba ci peut-être même primaire bi, am na lu leen di yoot. Lii boo ko joxee xale, mais da koy confondre ak bonbon.
Doy na waar.
Bu ko ñamee mu neex, wala mu am lu mu yëg, wala mu xaw a xaftalu, mënul contrôler boppam. Te amaana la mu cay gis dina tax ba moromam bëgg ko découvrir, wala mu jox ko ko ne ko essayel. Lii problème la. Drogue de synthèse dañ ko doon dégg ci réew yu mel ni États-Unis. Drogue de synthèse ay pexe la yoo xam ne gars yi moom la ñuy def pour defar drogue bi, jële ko ci ay mbir, mélanger ko ak ay produits nangam nangam ba def ko mu doon li mu doon. Drogue à l'époque, boo doon dégg waxi sinébar, ñu bëri seen xel ci yàmba la doon dem. Yàmba ku ci nekk, en tout cas boo tolloo fenn fii, Yàlla nattoo la nga xaw a wuyu tuuti, ku mel ni man, di nga ko bëgg mos. Mais ñi ko mos après gis nañu conséquences yi. Ñi nga xam ne ñoo ko mos mënuñu ko bàyyi, ñu sax ci.
Gis nañu conséquences yi, te boo fekk à la limite peut-être yomboon na ci njëkk. Ñu dem a dem ba ñu ne cocaïne. Cocaïne, ñu ne la 1 gramme bi rek di nga ko jëndee 1000 wala lu ko jege. Donc ça veut dire que boo amul xaalis doo ko jënd, nekkatul affaire u baadoo la. Parce que yamba bi foofu lañ ko doon féetale. Mais boo demee bay drogue yeneen di génn, lu ci mel ni cocaïne, yu mel ni xaw ma yeneen xeet, xaw ma nan lañ ko tuddee, nekkatul affaire u baadoo la, parce que boo amul xaalis doo ko jot. Ñu ñëw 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 ba tey jii ñu ne la drogue de synthèse. Drogue de synthèse yooyee ay mélange la, day gën a diisal tooke bi, te loo ci am mu doy la. Donc mu nekkaat beneen problème boo xam ne war nañ ko lijjanti. Te ñiy jaay drogue, ñi nga xam ne seen teraanga, seen sutura fa lañ koy jële, dinañu def pexe bu ne pour ndaw ñi. Léegi jigéen ñi dugg nañ ci, ñu gën di ko mën a jëfandikoo. Dem na ba lañ cay boole day ànd ak loo xam ne boo ko xesee mos benn yoon, sa xel toujours da ciy nekkaat. Et boîte de nuit yi gis nañ ko à Dakar, yu bëri fa lay jaar. Yow boo nekkee boîte de nuit rek, boo dee xam nga xaw nga mel ni ñoom rek, ñi nga xam ne dañoo faral di def lu bon di ko nëbb, boo ca xesee ba dugg rek, pour yow yaa ngi ci biir environnement bi, il faut nga lijjanti ko nga am ko. Parce que dafay ànd ak alcool bi ngay naan, amaana dafay ànd ak gone yu jigéen yi nga bëgg a àndal, amaana ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dalay xaftal, dalay xaftal guddi gi yëpp. Après boo demee tëdd nelaw, Yàlla rek a xam, mën nga def 24 heures doog a yeewu. Donc muy problème boo xam ne waa ji Diouf wax na dëgg, il faut mu doon lenn ñëpp pour ñu mën ko xeex mu jóge fi. Mais xeex boobu dina jafe, parce que tant que complicité mi ngi am, tant que drogue baa ngi mën a dugg ci biir réew mi, frontière réew mi mel ni rideau may ga, drogue bi dina continuer di dugg, dina continuer di def ay njombe, dina continuer di nangu xale yi, xale yu góor ñi ak xale yu jigéen ñi. Te dina gën a yàq société bi, parce que finalement ban xeetu jeune la ñuy am? Boo duggee ci YouTube bi wala réseaux sociaux yi, xoolal par exemple États-Unis, phénomène bu bees bi nga xam ne moo fa xew. Xeetu genre drogue yii am na yoo xam ne da nga koy jëfandikoo, mais zombie ngay doon. Zombie yi ngay gis ci film yi ñuy dox mel ni.
Fekk am na lu nekk ci bopp bi.
Doo daanu, doo taxaw, da ngay sëgg rek di def sa yëf. Mën nga faa def ay waxtoo waxtu waxtu, doo xam sax ne yow yaa ngi dund, kenn du xam looy nirool. Mais loolee fu ñu koy faral di gis ci béréb wala dëkkuwaay yi nga xam ne presque ñu ñàkk, ñu tumuranke ñoo fa nekk. Donc nañu moytu loolu yegg fii ci biir réew mi. Douane a ngi def liggéey bu am solo, police a ngi def liggéey bu am solo, gendarmerie mi ngi def liggéey bu am solo, mais na leen nit ñi dimbali, na borom kër yi gën a surveiller seeni njaboot, na nit ñi gën a bàyyi xel, na enseignants yeeg directeur d'école yi gën a seetlu seeni xale li ñuy jaay tout autour. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne sama classe gi dañuy ñëw heure récréation bëgg miinanteeg xale yi, xamoo lu mu leen di jox, xamuloo lu mu leen di miinal. Xale yi boo leen joxee argent de poche, bu ñu yeggee, au lieu ñu jënd tàngal wala bonbon ci biir l'école ba, dañuy génn ci biti, xamoo fu lu ñuy jënd.
Ñuy jënd ci.
Xamoo lu ñuy jënd. Donc loolee mbiru ñëpp la, nañu ko xeex luñ ci mën, bu ñu Yàlla dimbalee it ñu jël.
Lu am solo, jaajëf Simon Faye. Rendez-vous bi kon.
12 heures incha Allah ci rajo bu mag bi.
Rajo bu mag bi, présentateur bu mag bi, journal bu mag bi ci kàllaama nasaraan.
Di ziar waa Tivaouane, parce que tey jii également la ñuy fàttaliku wàccub liggéey bu El Hadj Malick Sy.
Ndeysaan.
Ndeysaan, góor gu baax ga nga xam ne tey jii moo yóbbu Tivaouane fi mu toll.
Moo xàll yoon wi.
Waaw, 27 juin 1922. Tey jii tombeek, je pense, bu dee sama calcul baax na, 101 at.
Ndeysaan.
Waaw, donc ñuy ziar waa Tivaouane bu baax.
Jaajëf.